El Hadj Modou Cissé di marabout guérisseur indi leen wadduha.org, di site internet bi leen di jàngal lépp lu jëm ci seen diine. Ngeen mën fa xamee nooy ñaanee sa borom ba mu nangu. Ak kii di Cheikh Ibrahima Keita, le véritable descendant de Soundiata Keita, ngeen mën koo fekk ci deux voies Liberté 6 yi à Dakar.
Man Cheikh Ibrahima Keita, sëtu Sunjata Keita, di fajkatu aada ak cosaan, képp ko am aaju ci wàllu ñaan, bu ma seetsee ma ñaanal ko ci kàttanu Yàlla.
Ah ah ah, kon da ngay jaabiraay.
Gis nga ma de, maa ngi fii di snap di dégg sama si bi.
Waaw, kon da ngay jaabiraay noonu di ko sinap.
Waaw, gis nga di ko sinap nii. Te daan nga yaa ma ko tàmmaloon, daan nga ma ko defal de, danga ko bàyyi léegi.
Dégg nga loolu.
Ay, ñëwal. Kuy sa ay.
Ndeysaan.
Xaaral ma fees la.
Waaw, ndeysaan. Yaa doon du ma sa baax.
Yow yaa ñàkk jom dëgg, Galaye. Lii war na la. Avec ça nga ne da ngaa war a samp kër yow.
Ay waay, lii tamit waa ba kañ nag?
Ba nga réglé rek.
Sax mënuñu ko am ci kër gi.
Mbali ba ngay mel ni óomu nag nii nga am ay foofu.
Mais Tos, mais Tos.
Lii la ñu fawee jëkkër.
Mais rafetalal say kaddu. Mais Tos nag mu ngi bëgg a bàyyi. Tos, yow lan la?
Yow jotagoo dara, yow doucement yi jotagoo ci dara.
Tos nag, ñun doo ñëw ba suñu kër jàpp ñu otage, duñ ko nangu. Man ak sama jabar xanaa am nañ droit fo.
Feeg ma fii ne kër gi benn kilifa lay am muy man.
Tos.
Man maa la yilif. Yaa gën a ñàkk jom ñépp yow.
Yow xam nga lan laa lay xamal, nga dimbali ñu sa banaa bi ngay mel ne xaru benn melo. Yaa ngi may dégg, yaa ngi ñuy bëgg a soof nag.
Ba jot.
Yaa ngi may bëgg a neex de.
Jàllal waay.
Su ma neexul su ma liggéey génn kër gi.
Tos, jàllal waay. Tos, jàllal.
Ay fen yow. Neex nekk, naqari nekk.
Su ma la rus woon soo ne ma dangay fen, moo nekk ne la ak yow.
Galaay, da ngay dégg loolu noonu.
Da ciy dellu.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Tos, baal ma.
Baal naa la. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentem bi, sant sunu waajur yi bu baax. Tey nag ginnaaw julli gi bi mu jàllee, faaw nu am waxtaan bu nu laal tuuti, delloowaat sunu bopp ci Yàlla, raxasaat xol yi, jéem a ubbi sunu xol yi, yaatal ci nit ñi. Xam ni nit boo ubbee sa kër, jënd ko, tabax ko ay néeg, mënoo tëdd ci néeg yépp, benn néeg rek nga mën a tëdd. Kon jabar ji nga xam ne day sëy itam ci biir kër, benn néeg boobu lay bokk ak yow, te néeg bi li muy yaatu yaatu, ci benn lal ngeen di tëdd, mënoo tëdd lal bi yépp. Kon nañuy rafetal sunu xol yi, di ko yaatal. Yéen dañuy dem ba jamono boo seetloo yu bari daf fiy xew yoo xam ne fecculoo sa jëkkër, ay jaabiraag fecc yu xeeti feccin yu ñàkk fayda yooyu, xam nga yooyu doxul.
Yëfu xale la rek.
Nit da ngay delloo sa xel ci Yàlla. Soxna yu baax yi ngay dégg ñu leen di coow yépp, kenn dund fi at yu tax ñuy wax yu bari. Mais ñun da ngay dem gis ku dund ba toll ci jamono bi ñooñu génne woon àdduna naan jeeg bu ndaw la. Nañu góorgóorluwaat suñu bopp. Góor ñi tam nañu am mat ci seen kër yi, moytu pecc mu bari mi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Bàyyi leen xel ci loolu waaye.
Dëgg la, dinañ ci bàyyi xel bu baax.
Waaw papa, man jombi ma.
Loo ci mën?
Tonton moom xobu samaan la wala lan la wala wàlluwu la. Ay gaaral sama digganteeg yow.
Loo ci mën? Suñu kilifa la kay, dañ ko déglu rek.
Mais Sénégal tamit lan moo tax ñu yëpp nit yi tamit?
Bon, xam nga.
Imaam yi sax léegi dañuy nekk ci jàkka yi, war a waxtaanee suñu borom, wala waxtaanee ci yonent bi, war a waxtaanee alxuraan, duñ ko def de. Dañuy nekk di xoolal di wax seen soxla bopp. Lan moo fi xewoon ci tabaski bi passé?
El Hadj Modou Cissé di marabout guérisseur indi leen wadduha.org di site internet bi leen di jàngal lépp lu jëm ci seen diine, ngeen mën fa xamee nooy ñaanee sa borom ba mu nangu. Ak kii di Cheikh Ibrahima Keita, le véritable descendant de Soundiata Keita, ngeen mën koo fekk ci deux voies Liberté 6 yi à Dakar.
Man Cheikh Ibrahima Keita, sëtu Sunjata Keita, di fajkatu aada ak cosaan, képp ko am aaju ci wàllu ñaan, bu ma seetsee ma ñaanal ko ci kàttanu Yàlla.